Salaam la famille, j'espère que ngi si jàmm bu baax a baax. Gars yi, Simon Penda Mbossé dina doon wujjam par A ou par B. Maa leen ko wax fii te na ngeen ko noté bu baax a baax. Mbossé dina dugg ci biir entreprise bi, commencé liggéey ak Malal. Te gis ngeen ne Malal, boo leen ko gisee da ngeen xam ne carrément Mbossé suufu ko benn yoon. Heure bi wax ak moom, da nga koy sentir ci réaction. Te ñoom ñaar, bis buñ commencé ànd di xëy di wàcc, jigéen ak góor, jigéen am intention ci benn góor, góor gi tamit jigéen gi suufu ko, da leen leer na yàgg-yàgg ñoom ñaar dañuy dajee, mënut a mucc benn yoon. Ndax bu fekkoon ne Simon dafa fatt fépp fi mu war a fatt ci ki nga xam ne si ne sax moo di Malal, au moins Malal dina am lu muy résister, dina am lu koy téye, lu koy dëgëral. Mais boo leen xoolee Malal ak Simon, c'est rare la ñu dund dund goo xam ne si ne dinañ xëy toute la journée seen diggante ñoom ñaar di neex dina tax. À chaque fois Simon dina créer benn coow bu tax Malal découragé wu ci moom, am lu ko naqari trop ci moom. Faay boobu nga xam ne si ne nag Simon Penda bàyyi na ko fi la Mbossé nar a jaar pour récupérer ki nga xam ne si moo di jëkkëram, ndax Mbossé am na CV bu baax te Marlo dina ko dugal ci biir entreprise bi. Su boobaa nag dina jege trop ki nga xam ne si ne moo di Malal. Foofu mooy porte bi mu nar a jaar ba doon ñaareel ki nga xam ne si ne moo di Malal. Malal nag, bu leen fàtte ne signé woon na monogamie, mais loolu du dara, ay procédure la yu ñuy toppaat pour avancer ko, avancement dong lay doon. Li doon metti mooy mu signé li nga xam ne si ne moo di communauté de biens, maanaam séddoo sa alal. Su boobaa ki nga xam ne si ne moo di jabar ji mën naa taxaw bañ. Bu boobaa nag Malal day am ay problème, mais nag signé wuñu woon loolu, looloo waral takk ñaareel bi du doon problème benn yoon ci nga xam si ne moo di Malal. Mais nag Soxna Batoor, li ñu jaayaan ndox da cee génn, ndax Soxna Batoor, gis ngeen ne jamono jii nii li muy def ak li mu waxoon wuute na trop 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 sax. Daf ñu gëm la woon que ni moom changé na, bàyyi na lépp lu ñaaw lu mu doon def, mais boo leen xoolee li mu commencé nii moo nar a raw sax li mu doon def ci saison 1 ak saison 2 bi jàll, ndax caméra de surveillance leen nar a utiliser pour rajaxe kër yi, tas ko bam tas tasar. Caméra yi dañ ko fi defoon pour jàpp ne dina leeral kër gi, mais boo leen xoolee caméra yi moo nar a gën a jaxase kër gi te moo ko nar a gën a lëjal, ndax kalaasu ki nga xam si ne moo di Soxna Batoor, ñoom xam na nañuy utiliser caméra yi ba gagné ci liñ bëgg a gagné. Nit day def benn geste rek, mu jël geste ba politique ko, yëkkati ko, jàppee ko leneen loo xam ne si ne du loola. Te boo leen xoolee ki nga xam ne moo di Marlo, moom dafa tiit jamono ji ci këram, lu ko waaye wax rek day daal di yuuxu, bëgg a xam lan la. Moo tax jamono jii nii caméra de surveillance yi, au lieu que mu leeral kër gi, mais dafa nar a lëndëmal kër gi. Sama gars yi, lii moom maa leen ko wax te da ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax. Soxna Batoor dina jaxase nit ñu bëree bëri ci biir kër gi grâce ak caméra de surveillance yi. Amul sax ma dem te ñëw. Mais gis ngeen ki nga xam ne moo di Ami Diop nag, jamono ji gis ngeen ne mi ngi joué moo ki nga xam ne moo di Marietou. Ñoom ñaar seen diggante ñoom ñaar am na benn tension bu ci nekk. Marietou, ku ne xam ne nekkul jigéen bu pànk, mais nag jigéen lu mu ñàkk a pànk ñàkk a pànk, am na fu muy jaar ak moroomu jigéenam. Ñoom ñaar buñ dajee day mel ne du woon moom. Te Marietou, bu ngeen xoolee nag jamono jii nii, bis bu ko Ami Diop sësee ci miir bi, di ngeen gis beneen Marietou boo leen xamutoon, parce que comme ni ma ko waxee, muñukaay boo gis dafa am fu mu yem, te Marietou ak Ami Diop dafa am fu ñu jaar ñoom ñaar. Bu boobaa nag ngeen xam vrai visage ki nga xam ne si ne moo di Marietou, ndax nit koo gis ci àdduna rek am na ñaari jikko: am na jikko ju dal, mais am na jikko ju xam ne si ne it bis bu meree ba génn ko da nga naan kii du moom. Ñëpp ci bokk yem, ku ne am nga violence sa biir. Yaa ngi sama gars yi, la mu nekk vidéo bi tey, ma leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah, ñu dajee gën a yaatal ci suñu série préférée. Bu dee ko bes ne seen maa ngi lay invité nga abonné da nga like vidéo bu baax a baax. Yaa ngi ci beneen incha Allah.